Tey nag am naa ay gande papa yaay doom ñoo ma seet si. Ana yaay ji? Yaay ji?
Ah.
Waaye yaay ji, yow lan nga gis?
Bis ni ki tey nag, ay organu mbaam xuux mën nañ koo poose ci doomu aadama.
Eh, ana doom ji? Doom ji, sa yaay li wax am na?
Waaw, am na.
Ah, comme yaay jee gis lii, doom ji dëggal ko de. Papa ji de moom xanaa gisul lu garaw. Papa ji, loo gis?
Waa ji ngeen di gis moom mooy pikiiroo deretu doomam pour bañ a màgget.
Eh, waa papa ji, yow tamit looy wax ni? Doom ji, yow doom ji, kaay wax ma yow loo gis yow tamit.
Nit koo xam ne dañoo dagg boppam, montel ko bopp jàmbur.
Doom ji, ak lan nga gisaat?
Jigéen bu am ñetti jëkkër.
Waa yaay ji, yow dégg nga sa doom li mu fi wax yépp?
Man nag ku ma woo ne ma sa doom ji moo fi wax, loolu laay bañ.
Ah, yaay ji, du yaa ko njëkkee. Damaa bëgg a xam ndax lii ngeen fi wax nii yépp, yow nangu nga ba léegi yaa ko wax wala danga cee génnaat?
Génnaat naa ci ba set.
Man kay li ma jaaxal mooy sa doom ji li muy wax fan la ko déggee?
Problème bi yëpp mooy Omar papa ji la jël.
Yaay ji de dafa mel ni yaa si tane de. Sa doom ji de sànq nee na am na ku ñu dagg boppam monteel ko beneen bopp. Est-ce que loolu am na?
Nit bu ñu dagg bopp bi pooseel ko beneen bopp, waaw, am na.
Ah, papa ji, danga doon mun a nettali rek, noppi nga de, jaaxle nga de xanaa.
Dama tiit sax.
Ñii moom boo leen bàyyee nii dina ëppi loxo.
Moo ngi ëpp loxo.
Ah, tey ngaa jéggalu ñu ñuy seetaan yii kat moom ëpp na de.
Ay baleen ma àkk bu baax a baax a baax a baax.
Kon yëgoo woon ne sa njaboot gi nii lañ mel, yow lañ jël, dégg naa di.
Man moom maa ngi leen di jéggalu bu wér.
Xam nga lan la sax, man maa sonn si boppam, dama bëgg ngeen jóg ñibbi te doom ji nga wax ma li nga mujjee gis te ngeen jóg dem.
Nit ku lekk avion.
Maam Idrissa, sànq bi ñu ñëw si yoon bi moo ne bu ñu egsee naa la ñaan xaalis.
Yow li nga wax Idriss Seck waxuloo loolu.
Maam Idi moo ma ko wax di, dangaa jàpp ne dama laa bëgg a nax.
Waaye man ak âge bi ma am fi ma jaar yëpp, yow juddooguloo nga defee ni man nga ma nax ci position yow nga nekk.
Ah, damaa jàppoon ne màgget nga rek, mun naa la nax.
Yaa ngi ci erreur bu rëy.
Lii yëpp nag Idi moo ma si dugal.
Yow Idrissa lu mu dugg yaa ko ci dugal.
Maam nag li tax nga bëgg a far ak Idi? Moom mii moo ma si dugal, moo ma doon jaay xelu mag.
Ay nit bu ñu àndee da ngeen di ëppante xel. Waaye defe ni ku nekk yaa gën a muus sa morom du sotti.
Man sax maa ko def, man mii di ànd ak moom jàpp ne sama xarit la, ndekete sama noon la.
Booy ànd sa noon bi nga xam ni sa noon la ci am xel moo gën nga ànd ak ñoo xam ni ñu nekk sa xarit te amuñu xel.
Yow maam, da ngaa xamul rek moo tax ngay far ak Idi. Li mu bëggoon ma def ko, man loolu laa deful.
Parce que li mu bëgg yépp amul dara loo ci def yow. Bu waxee lu wax nga wax njaaxum.
Waxuma fi benn njaaxum, man lépp lu ma fi wax Idrissa Seck moo ma ko wax loo.
Su ñu ñi ne nii nga ne naa yéen nag bu fekkente ni yéen kii daf leen moom bu bëgg leen jàpp ci buum dugal na leen ci njaaxum, da leen dugal ci beneen njaaxum bu gën a metti.
Maam nag yaa ngi may bëgg a merloo de, ni ngay def ba ma takk la buum si baat comme ni ma leen def ñoom ñëpp.
Mi ngi suñu kanam.
Ah waaw, baax na, mi ngi suñ kanam. Yow lépp lu ma def rek nga yaakaar ne man damaa ñëw pour nax la.
Ñëw janoog man di ma jéem a nax naan nag may jéem a yow kañ yow juddu bari ci dem ba foor.
Li ma la mën a wax daal mooy li fi xew nii yëpp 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 Idi la.
Lii xew yëpp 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 yow 90% de responsabilité ci yow mii la, du keneen.
Man damay dem ba si yàgg sax may laajte est-ce que Idi nit la.
Mais Idi nit la.
Kon Idi nit la.
Nit njaay la.
Est-ce que xam nga ne man dootuma ànd ak yow, pare naa ci ànd ak yow.
Yéen ngeen ànd ak man, ngeen bañ a ànd ak man, lu may wàññi? Je vous pose la question.
Xawma la la lay wàññi de, waaye man de xawma keneen de, mais man moom dootuma ànd ak yow.
Lu may wàññi fi mu ne su ngeen jógoon fii tam lu may wàññi?
En tout cas daal maam, ñun moom li ñu def xam nañ ko bu baax.
Xamu leen ci dara.